Da ngay jéem di neexal sa xol bi, ngay jéem a reetaan, ndax kooy yàpp dong la ak sidit. Xel a koy doxal, bopp mooy doxal kooy. Sa bopp bi bu ci xuloo rek nekkee ak histoire, laajal jéeg ji sëy ci biir kër yi. Léeg-léeg jeeg góor tiim ko ko dal, mu wax ko benn baat, kooy ba ne lëbëj, dootul jug ba suba ci ëllëg. Nga takk sa jabar boobu ba léegi ñëpp di xaar sa mariage, mel ni anniversaire, nga woo ñu la neex. Kii boo katta ndeyam dawloo boo ko sax. Maa ko génnee, maa ni ko booy kattal sa ndey fële, saaga ko. Rab yi jug mu saaga ma ndey, saaga yu ñaaw sax. Foogoon naa ne bu nee tël rek ci mën na jëm si. Nga gis ko mu génn nag, bës lay topp, ay vie la bëgg, addinaam yëpp lii la, mënul soppeeku. TikTok, réseaux sociaux, toxique la ci yaram, toxique. Boo ko gëjee def, buñ la cuqee rek am fuñ la laal, nga génn nag si jukk bu bon bi. Yàq nit moo la neex, toroxal nit moo la neex. Boos nga bon, ànd ak bon, bokk bon, taaw bon, tafu ko di dem. Koo gis muy yàq xaritam, ci yow la jëm. Kuy yàq jëkkëram, yow lay woo. Kuy wor askanam, yow lay dem. Nga jàppee ko ndam. Man su ma defoon loolu, barki Seydina Mohamed, maa lay ëpp vie, maa la ëpp fit, maa la gën a doon góor Yàlla. Looy jaay maa la ko ëppale, maa la gën a am xaalis, maa la dàq liggéey, maa la gën a rëy kooy, dàq la kat, gën la mën a joxe résultat ci kat. Looy jaay maa la ko ëppale, maa la dàq. Boos, rafetoo, da nga ñaaw, da nga ñaaw. Te man dama rafet, man dama jantal, tu vois, dama nice ba jigéen ñi jox ma bopp. Barki démb laa la dégg nga katt sa ndey toog naan jigéen ñi dañ maa bëgg. Hey, man kay jigéen ñi man la ñuy topp. Yow nu la jigéen ñi toppee? Yow yaa doon dugal data jigéen ñi. Mère bëgg fàllu yaa dugaloon ay taatam, doomam la nekk ba Europe di la woo nga bañ. Yaa dugaloon data Mbaaco Njaay ba Adamo, yaa dugaloon data mama bëgg fàllu lëfal fecckatu Sidi Jóob bi banna yaa. Tey bu nit ñi gisee kattante banna yaa kooy bi di dugg nii di génn nii, yaa tax Sénégal gis ko. Adamo, jigéen ñi duñ la bëgg, man lañ bëgg. Man maa lay katta tranquille, du ma génne sa dara, ndax dama bëgg jigéen. Mais yow bëggoo jigéen, danga mënul ci jigéen dara, moo tax nga yàq jigéen. Waaw, dangay yàq. Yow kattoo di yàqal ñi doon kattante. Nit ñi di kattante lu neex nga leen yàqal. Nga kat sa ndey, amoo sutura, amoo bàmmeelu biir. Yow ñaari nit ñu kattante seen kattante, nobante, bëggante, kattante. Adamo, lu ci sa dëjjaw ndey, sa yaay kattante ba jur la, sa baay Tabu Jeng kattante ba dem alaxira. Boo demee ma nga sa néew yo di leen romb di katt di dem ba léegi bàwwu ko. Ci katt moo tax nga juddu. Kattante du déli. Mais boo mënul katt, bu looy mere ñiy katt? Yow kattoo, kattuñu la, kattaate woo, kattoo lu si sa yoon. Banna yaa moo moom bajom faru, banna yaa moo moom kooyam. Ñu wéet ñu kattante seeni kattante, lu ci yoonu Adamo ba mu naan kaan ñëwal nga wax ak sénégalais yi nga jégalu leen. Yàlla dogal na man de booba wooyee damay kat sa bon, ma dem katt ku ma neex. Dafa am lu may expliquer man. Sénégalais yi nekk ay dof faible di dugg naan ko oui Adamo. Yow ki nga xamante ne mënul kat, mësuñu ko bett muy katte, mësul katt nit. Góorgóorlu bëgg a sagal boppam, takk jabar, dem takk jabaru marocain. Xam na ne mënut a takk sénégalais ndax yàq na sénégalais yi démb ak barki démb. Benn sénégalais wóoluwu ko. Man soko fu ma dugg ñaan jabar ñu may ma, te incha Allah dinaa am ñaareel bu ni muut. Katt ko ba mu am doom, ma tuddee ko Petit Junior. Romb la sa koy baaxul, te man sama bos dafa baax. Moo tax man bu heure nelaw jot damay nelaw. Je dors bien dans ma lit. Nga katt sa ndey topp jigéen ñi di gaaruwaale. Góor boo ci gis xol ba neexut, duy reeree gu bëri, kooy baa baaxul, mënul kat wala lu tuuti la yor. Góor moom booy katt sa koy rëy, Tubaarkàlla, koo tiim mu kontaan, foo tollu da ngay bég, da ngay kontaan daal, dafa neex. Man bu ma yeewoon une semaine nii gis muy nelaw taxawul, yeewu fajar gi nii sa waay, damay tëddaat ci lal bi 15 minutes, 15 minutes laay tëdd. Adamo, da ngay yeewu rek sol sa tubéy dem, ngay nelaw, sa dara doxul. Bu doxee wan ñu ko, wan ñu ko. Dara safu la ko dalal nga wan ko Sénégalais yi ne day jóg, dara jugu ci, jugul de. Non, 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 ça fonctionne pas. Léegi gars yi, kon Adamo bu leen ko ragal, nit ku bon la, nitu iblis la. Dem na ba xam ni kattante mi kenn mënu ko tere. Ku nekk yaa moom sa bopp, kattante la kala neex, ça fait du bien. Luy problème bi, nga bëgg nit mu bëgg la, ngay wéet, nga raay ko fóot ko, bu raay la fóot la, mu tooyal nga tàngal, ngay doxle muy doxle, seen yaram laajante, ngeen kattante. Amul benn tribunal bu koy àtte, amul benn tribunal ci àddina buy teg nit naan kaan yaa kat diw nii, xanaa nga violé ko, nga forcé ko. Sa jabar sax boo ko fekkee mu tëdd, nga ñëw yoot jël sa koy rek ne ko ci dëbëx rek di ko kat, danga koo violé. Mën naa xëy suba dem tribunal yóbbu la devant le juge mu taaj la àtte la. Waaye ngeen jaarale ko ci yoon, bal tàkkul jaasi jugul, lu ci yoonu nit. Nga ñàkk maandu, bëgg buzz mu jaral la nga wili pande viwu Sénégal yépp. Nga bëgg a taxaw ne yow da nga bëgg baax, te yaa fi génnee saaga ndey ginnaaw Assane Diouf. Nga bëgg am classe, yow am nga ko. Yow bi naan taf yaay jàmbur neen saaga ndey, di taf doomu jàmbur neen saaga ndey, dugg ci biir kër jàmbur yi mel ni seytaane régime, di féewale kër yi, di féewale famille, papa ak yaay nga jaxase. Adamo, yow yaay joxe leçon de morale, di àtte dëgg, naan kii moo ne ci dëgg, kii moo ne ci fen. Bis bu ma la gisatee damay pes sa ndey, kat sa ndey tar doomeram. Fanta Mboup, bàyyil deru Maam Ndiaye Savon bi ngay wër di dugg ci live Adamo yi di ko yàq. Bul fàttani bu dee benn fan defal na la ko teraanga, bu dee benn fan ji na la ko baax, bu dee benn fan toog na moom Maam Ndiaye Savon mu ni Fanta Mboup sama nit la. Nga yàgg ko liggéey nag, yóbbu ko maaman maaman, da nga ñeme sëriñ Fanta Mboup. Maamanoo maaman dem nga fa rey ginaar, maamanoo maaman reyal nga fa Maam Ndiaye Savon ay bëy, maamanoo maaman nga dem fa. Sa ñuulaay bu dër bi soxor la, soxor ak ñaan ak bon. Ànd ak sa nit di ko liggéey, lii de ñaaw na. Lii mënta weesu wor sa nawle, wor sa nawle lu ñaaw.